Noo ngi sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ne moo def ragal Yàlla mu nekk yërey ñi ragal Yàlla. Ñu wut ab yóbbal ci topp Yàlla, taxaw di xaar bis pénc. Yàlla moo leen tànn ci biir jaamam yi, ñoom ñi ragal Yàlla. Moo leen tawféexale ñuy sàmm ajjuma ak jullik mbooloo. Mooy ñi nga xam ne sun borom daa jënd seen bakkan ak seen alal te jëndee ko ci àjjana. Maa ngi koy sant cantuk ñu doylu, cantuk ñu dëggu àddina. Di seede ne amul benn buur bu dul moom, amul ndend, amul bokkaale. Seede bopp dana musal ki ko wax ci tiitaangay bis penc. Di seede ne Seydina Muhammad sunu yonant la, Yàllaa ko yónni mu nekk njaamam, mu feeñal ci moom ay muxjisaatam. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal koo xam ni dañuy ànd ba bis penc ba, te sëlmal ci moom nag ak sëlmal. Mbokk yi, bis penc saa yu ñu xëyee ñu ngi koy gën a jege. Kenn ku ne ci ñun boo xëyee yaa ngi gën a jege sab dikk. Kon wut ab yóbbal bu jëm àllaaxira jot na. Dig bi mi ngi gën a jege te ñi ngi gën a sàggan, di gën a mel ne ku xamul li xew. Aka bari ay waare, ay xalam yu ñuy déglu àjjuma ju ne te taxul ñu dellu ci Yàlla. Mbokk yi, xanaa gisuñu ne màndargam bis pénc mi ngi ñëw di toftaloo rek. Màndarga yi bis pénc feeñ na, nëbbuwul. Yàqu gi feeñ na ci jéeri ak ci géej gi, ak taxee di akuk mbon not na. Sànk nañ julli te mooy kenul diine. Sànk nañ asaka ci bu wér. Nit ñi amatuñ kilifteef. Rey nit nag moom dañoo mel ne du dara. Ña yilifee ña ngay jeng ca jën yilif, ñi ngi seede lu dul dëgg. Boroom xam-xam yi sàkkootuñ xam-xam ngir Yàlla, waaye dañ koy sàkku ngir di ci wut àddina. Kenn ku ne mi ngi wut ku ko dimbali, waaye dëgg moom amul ku ko dimbali. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ li Yàlla digle, ñun ñëpp xam nañ li Yàlla tere, waaye toppuñu ko. Xam nañ li yonent bi digle, xam nañ liñ tere, waaye toppuñu ko. Xam nañ Iblis, xam li mu bëgg ba noppi topp ko, ba noppi nag di muslu ci moom. Munkaraat yi mi ngi ne gàññ ci dëkk bi te kenn sibu ko. Li na araam, li araam mi ngi ne fàng. Njaala tosaaroo ci biir nit ñi. Ger moom itam dugg ci att bi. Ñu dem a dem ba neen la ñuy dimbali dëgg ñu not ko. Dema dem ba waxi ki xamul la ñuy topp, di xeeb boroom xam-xam. Kër yi ñu ngi koy dundal di gàddaay jàkka yi. Toppatuñ njégalu suñu borom. Faqiir yi dimbaletuñ leen. Àgg nañ ci jamono joo xam ne ki téye diineem dëgg-dëgg day mel ne ki ngëpp xalub sawara. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bis penc balaa taxaw dana suuf dana mëbb sama xeet. Ñu ne ko kañ la loole di doon? Mu ne bu ñu nee ba ñuy naan sàngara, di sol mbubb sooy, góor ñi doyloo góor ñi, jigéen ñi doyloo jigéen ñi, bu keregooy ci la loolu di am. Mbokk yi, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na képp ku daw jëm ci aw yiw, mbooleem lu baax daw dëgmal la, waaye képp ku daw jëm ci safaan ba, mbooleem luy aw ay daw jëm ci yow. Kon sëñ bi nee na nanu daw jëm ci Yàlla ñun ñëpp. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na lépp lu juddoo ci ndigal day dem ca buntu àjjana di fa xaar ka ko doon jëf, waaye lépp lu juddoo ci ak mooy Yàlla day dem ci buntu sawara di fa xaar ka ko doon jëf. Nee na nag lépp lu juddoo ci àddina, nga xam ne àddina kese kese moo ko tax a jóg, day yëkkati ko ba ñëpp gis ko, mu mujj doon poussière. Mbokk yi, Sëriñ Tuubaa wax na bayit wu am solo, te mooy alal xalit takil wa iyaahu taqi wa siq bi ma ladayhi fadlan tartaxi. Ba noppi saraa ko ne bayit wii Ki ko way mi ngi ciy junju la kam doon liggéeyal wax sallallahu alayhi wa sallam, te mooy soo bëggee doon ki ëpp doole ci nit ñi, wakkilul ci Yàlla. Waaye soo bëggee doon ki gën a ragal, ki gën a tedd ci nit ñi, ragalal Yàlla. Waaye nag soo bëggee doon ki gën a woomal ci nit ñi, fexeel ba li ci loxoy Yàlla nga gën koo wóolu li ci say loxo. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla ñu Yàlla jégal sunu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yi ñu xam ak yi ñu xamul, yi ñu tay ak yi ñu teyul. Bu ñu ko jégale ba noppi, mu soppal ñu ko tiyaaba, ñu bokk ci fa ulaika yubaddilu sayyi'aatihim hasanaatin, te mu aar ñu ba du ñu defati lu ko naqari. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha wa lakum wa li saa'iril muslimin.